Ñu ñëw tey fekk la fii ci arène nationale ci bisu Habib Production.
Waaw, ñu teewal si Habib l'écran, ndax ku yokku da ngaa wàññi. Day sponsorisé lamb yi tey ba jënd licence, nekk promoteur. Loolu la olof yi naan mu jëwut pour bu mu moom Habib l'écran, muy ku baax, xale bu yaru, ku joxe cër. Kon bu wootee tey, presse bi yëpp wuyu nañ ko, amateur ñëw nañ. Gis nga Yàlla saa ngi taw, waaye teewul gaa yi ñëw nañ.
Waaye bu ñu la doon laaj tey ci làmb démb ak làmbi tey, làmb démb ak làmb tey, lan mooy seen différence?
Sori na. Lambi démb, lambi tey seenu ko sax. Lambi démb dafa amoon culture, dafa amoon ambiance, dafa amoon bëre, am ngar mi, am benn visibilité bi. Moustapha Gueye bëre rek mooy bëre rek, événement la woon. 1er janvier bu Youssou Ndour ba san tëgg cosaan bo 31 décembre, 1er janvier ñëpp Moustapha Gueye Demba Diop la ñuy sóor, ñëpp dañuy teel a tëdd. Boobu lamb am na pëns, boobu mbër yi li ñuy bëre ci yoon lañ ko teg. Boobu doo màgg bëre comme nii, boobu mbër yi bëriwut. Premier combat, deuxième combat, troisième combat mu jeex.
Dugg si Moustapha Gueye daa mel ni gisatuma ko, gisuma ci xale yi kuy dugg si comme ni Moustapha Gueye daan dugg see ci làmb.
Ah non, Moustapha Gueye nañ ko ëmbee woon, amuñu mbër bu ñu ëmbee fii. Mbër yi léegi ñoo yilif seen bopp. Moustapha Gueye dugg seem rek nga dégg ñu tëgg mbaaru bukki ko xamul mbaar dégg sabinu mbaar mbay jëy fay nekk ci ndënd yi, nga seen Matar Diop daw ñëw def 100 mètres dem muy ah Moustapha Gueye raaf na ci làmb. Kooku beneen phénomène la. Mu dugg sol xaftaan ba ñu taf ca xabi paftan, mu gàddu sengoor ga.
Ndeysaan, yor joow ba.
Ñu naan joow gi mooy mujj, ñu naan Moustapha Gueye day jaar ci porte bi, mu yegg ca kaw. Ñoom Alsaan Jaxate, yal na ko Yàlla yërëm, ñoom Ibra Mbay, ñoom Moustapha Gueye, ñoom Pape Gueye magam dox ci suuf nag, ñoom ndongo. Non, Moustapha Gueye kenn du moom, kenn du ñaaña Gueye gànna, ñaaña ci Gueye gànna. Man maa ko wax, ñii dañu tappalaatu rek duñ mbër.
Loo ñu wax ci moom ñu gëm ko, ndax da ngaa yàgg ak moom.
Dégg loola wax day boot seede. Doudou Diop la njëkk a bëreel ci kaw suuf 2086 ba 2009 mu bàyyi làmb, dajeeg Balla Gaye, maa ngi kotowaay moom. Wax day boot seete, kooku raaf na ci làmb. Moustapha Gueye, nee naa la mbër mu mel ni moom amatut. Mënoon naa bëre, amoon na technique, amoon na fit, amoon na public, te xamoon na li muy def. Fu bëre dama xam na ko, bu lay dóor da lay xool rak di la xool. Mbëri léegi bu ñu dóor dañuy gëmm. Ey Moustapha Gueye nag maa woon da ngaa woon naa si goxum sow, kooka ma tax a nekk làmb, kooka ma tax a xam ci lu may xam ci làmb. May ànd ak Alaaji Dam Mbay, yal na Yàlla yokk leeram, papaay Ablaye Mbay, Pam Mbay di ménagère Moustapha Gueye. Nuy ànde Fass, may départ parce que maag Alaaji Dam ñu dem Fass, départ wu si stade Demba Diop. Moustapha Gueye rek, Moustapha Gueye rek, mbër du mel ni moom.
Ndeysaan, xam naa bu doon wax tey ci Tafa Gueye fii la ñuy fanaan, ndax li nga mën a wax ci moom bëri na. Waaye ñu jëm ci bis bu mag la set incha Allah, diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Laa mu jot tey, boo ñu ci doon wax tey, lan nga ñu ciy wax?
Xam nga dama la wax léegi ne Moustapha Gueye ku ko roy rek, ku ko donn rek am nga problème. Te Gris Bordeaux man la engagé nag, waneegul lu tax ñu naan ko yaay troisième tigre, ndax damaa ànd ak Moustapha Gueye 86 ba 2009 muy bëre di daan di duma nii Gris di yokkute, mosu koo yokkate. Moustapha Gueye bu mos ne moo ko man rek, Moustapha Gueye dina ko daan jël bu kenn du wax. Mbër de champion day daan te defe dee sore, mais mënoo ne maa mën a bëre te foo bëre ñu daan la te nga ne maay champion. Man d'accord ma, man nag laa wax.
Mais diggante Gris Bordeaux ak Tafa Gueye, ñu gis combat bi ñoom ñaar seen coow, ñu dégg ci coow loolu, coow lan la?
Waaw, maa ngi koy dégg ci wéyi béy, maa ngi koy dégg ci wéyi béy. Waaye soo amee man ba tey làmb la wax, du ma bett, man du ma bett, parce que maa gis mu Modou Lo di bëre ak Balla Gaye, ñu ne Moustapha Gueye ko préparé, gisuma ko moo préparé Balla Gaye. Ma dem di stade Léopold Sédar Senghor, sama ñaari bët ma may, yàlla na ko Yàlla yërëm, Mbaye Gueye ñëw ci cumikaayul Balla Gaye bi Modou Lo di bëre ak Balla Gaye, man maa gis. Te nag sa ngemmal sa simisu noonu boo ko gisee sab xarit war koo daw. Làmb dafa fiir, mënuñu ne Moustapha Gueye moo doon préparé Gris Bordeaux, moo doon préparé Balla Gaye digganteem ak Modou Lo. Balla Gaye am combat Gris Bordeaux, Gris Bordeaux di am confiance ci Moustapha Gueye, mënut a nekk fu mos mën fas mënta daw, xel fay daw. Làmb laay wax nag, moom Moustapha Gueye bu mosaan combat, ku bokk ci staff bi doo ko jege.
Mais comme ni Moustapha Gueye ni mel ci écurie Fass, Gris Bordeaux am combat bu toll nii, Bëgg a am ak Moustapha Gueye problème, est-ce que loolu dina baax ci Gris Bordeaux?
Parce que xam nga dafa am lu ma wax. Récépissé Fass ci turu Mbaye Gueye Tigre Fass la mais nekk, yàlla na ko Yàlla yërëm. Te ginnaaw Moustapha Mbaye Gueye, Moustapha Gueye ñoo bokk ndey ak baay. Bu Moussa Mbaye Gueye dendoo Moustapha Gueye, fi Mbaye Gueye tegoon tànkam la war a teg tànkam. Kon Moustapha Gueye guddee bu mu ko taxawar mbaam, luñ ko mën a fay na ko xam ne dafa boot ay rakkam, boot ay jarbaatam, yor écurie Fass, def fa lu ne ñu ëmbat ko ba mu dégg daali ba tekki ngembam. Kon daa war a ëmb xale yi Fass bañ dégg daali. Dërëm bu dee li ñu wax am na, bu dee moo préparé Gàlla Balla Gaye diggante ba Modou Lo warul, parce que xamoon na ne lii dina ko jural lii, xamoon na ne lii dina am tôt ou tard bu Gris Bordeaux dajeeg Balla Gaye.
Mais diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye tey, boo doon pronostiqué, lan nga ñuy wax ci combat boobu?
Gris Bordeaux non défaite. Waaw, man nag laa engagé. Balla Gaye daa daan Moustapha Gueye, te Balla Gaye dafa toog ne ku daan turandoom dina la daan, daan Moustapha Gueye mi daan Balla Gaye numéro 1, daan Balla Beye numéro 2 mi daan Moussa Balla Gaye numéro 2 1. Gris pourquoi mënut a tër Balla ak Balla Gaye?
Mais ñoom ñaar dañoo bëri woon mu metti, xeex bi metti lool ci Gris Bordeaux. Gris Bordeaux tey boo ko doon wax la set, nan la war a ñëwee? Dafa war a indiwaat xeex ba mu indi woon wala dafa war a bëre ak Balla Gaye?
Bëre door mënta neex. Yaa ko signé, yaa ko opté 60 millions, 100 millions, 80 millions, 50 millions. Bëre ak dóor a tax. Ku bañ nu dóor la, demal bëre ji simple, dem ci 5 millions ak 10 millions, 2 millions yi. Bëre ak dóor la ñu. Gris Bordeaux su bëggee daan Balla Gaye, foog mu xeex jëli coup. Moustapha Gueye day bëre ak Khadim Ndiaye. Xam nga Khadim Ndiaye dañ ko wax lu buusalaar, yàlla na ko yaram. Mbaye Gueye ne ko kaay, foog nga jël coup doog koo jàpp, boo ko jël coup doo ko jàpp. Moustapha Gueye jël coup, écran bi tepp ko, mu jàpp Khadim Ndiaye den daan ko jël boo xam ne mu ngi ci archive ba tey. Gris Bordeaux daa war a bore bone boppam, daa war a wane boppam ci làmb ji. Jéem a dër ma jël Tapha Tine, jéem a jël revanche Moustapha Gueye Lac de Guiers, mais nekk ci diggante Balla Gaye ping pong ping pong. Man la engagé na, man la wax. Moustapha Gueye bi Mohamed Ali daanee Mbaye Gueye dafa ñëw tër ko.
Ma la déggee mooy Gris Bordeaux dafa war a daan Balla Gaye force.
Force, mais lu sig làmb laa la wax.
La mais est-ce que Balla Gaye dina ko may?
Mais borom bitigu mag boo xar xol ba naa nga ma, mais mbër day du Balla Gaye du layam layam Gris di ko daan, kon mu yomb ci Gris. Combat bi day métti, Gris daan ko doog a nekk Tigre de Fass. Mbaye Gueye bi mu nekk Tigre de Fass yombut. Moustapha Gueye bi ñuy nekk deuxième Tigre de Fass yombut, parce que combat bu ne ay magam la fi fekk, ñu téye làmb ci loxoom, seen loxo, mu ñëw dugg seen biir, nekk li seen booy di duma di daan ba bokk. Gris lu tax mënut a def noonu?
Def ko ci digganteem ak Balla Gaye ndax dina yomb?
Ah, moo xam maay dafa war de. Moustapha Gueye fi mu duggoon, parcours bi mu duggoon neexul. Mbaye Gueye parcours bi mu duggoon ñëpp a ko long large ko diggante mag Double Less wetu ba la ñuy xaar ba tey. Mbaye Gueye Moustapha Double Less da koo daan, mu ñëw fekk Alaaji Papa Dieng ne ko ñaata minute la ma jaar, mu ne ko dinaa ko daan ci lu yées loolu. Mbër day am défi, waaye wax ñu nga leewantoo jëmee fajar, waxuma loolu de. Gris bu dikkee na wane boppam rak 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 li ñu daan moo tax xeexee ci lam yi, na ko wane la set, na ko wane la set, doo ko nekk ti troisième. Man ne nanguwuma ba naga di man, ndax damaa koto waaye Moustapha Gueye mu daan ne nu ne daan luur daan lese nu ne ñu dog ko ne yow la nag.
Ndeysaan, jërëjëf père, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf, maa li gën a bég ci xam-xam bi mi ngeen foog ne am naa ko teew ma ko, damay tandutu rek parce que lamb géej la, ku ci xiis tooy. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.